Aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm ci biir réew mi, waaye jàmm ci mboolem àdduna bi yëpp. Comme ni nga ko daan def rek, ñu ànd yéen ci leen xadis de jour. An Abi Saïd al-Xudri wa Abu Hurayrata radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: iza daxala ahlul jannati aljannata yunaadi almunaadi: inna lakum an taxyaw fala tamuutu abada, wa inna lakum an tasixu fala tasqamu abada, wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Rawahu Muslim. Abi Saïd al-Xudri ak Abu Hurayrata radiyallahu anhuma, yàlla na Yàlla gërëm leen, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza daxala ahlul jannati aljannati, waa àjjana suñu duggee àjjana, am na wootekat buy woote. Moo tax mu ni yunaadi munaadi, di wax na: inna lakum an taxyaw, yéen waa àjjana day ñeen na leen ngeen dund dund koo xam si ne fala tamuutu abada, dund koo xam si ne du am benn yoon faatu, dund ba faaw, dee du ñëw mukk. Xéewal googu xéewal la goo xam ne si ne mi ngi fii ci àjjana. Mu ni wa inna lakum an tasixu, nekk na ci yéen tamit wér goo xam ne si ne du ànd ak wér di mukk. Moo tax mu ni fala tasxamu abada. Wa inna lakum an tashibbu, nekk na ci yéen ngeen nekk ak waxambaane goo xam ne si ne fala tahramu abada, waxambaane goo xam ne si ne mag du ñëw ba mukk. Wa inna lakum an tanaamu, nekk na ci yéen xéewal goo xam ne si ne fala tabasu abada, du am benn coono. Mbokk yi, soo leen gisee xadis boobu nga xam ne si ne Abi Saïd al-Xudri ak Abu Hurayrata nettali noonu ko, jële ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, day wane rek xéewal gi nga xam ne si ne moo nekk àjjana. Yàlla bu ñu xéewal goo xam ne si ne dund ba faaw la, dee bu ñëw, dee du ñëw, xéewalu wér-gu-yaram ba faaw, waaye xéewalu goo xam ne si ne du am stress. Kon nga gis ne as stress mooy àdduna, boo gisee li ko tax a met stress ci la bokk. Foo xam ne si ne no stress ngay dund, dund gu neex, dund gu teey. Moo tax suñu borom, sunu maam bu baax ñu koy wax maam borom Tuuba, waxoon waxam joojee, mu ni àdduna si loo fi gis mu nuru dara, du dara, sutura rek la. Mu ni ku bëgg teraanga, teraanga amul fii, àllaaxira la am. Mu ni ku bëgg sutura sa àdduna da ngay nungoo liggéey, waaye ku bëgg teraanga, teraanga àllaaxira la am. Kon nag ku bëgg teraanga da ngay nungoo jaamu Yàlla. Mbokk yi, mu nekk xéewal yoo xam ne si yu mat a bàyyi xel la. Kon boog nan góorgóorlu bu baax a baax, xemmeem xéewal yooyu nga xam ne si ne moo nekk àjjana, di ñaan Yàlla, Yàlla def mu bañ ñoo ump, Yàlla bu mu ump képp kuy jullit rek. Yàlla na Yàlla boole ca ñey dem àjjana, Yàlla boole ñu ca ñey dem firdawsi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.